أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo mo ngannduɗaa kala tagaaɗo ko kanko tagma tageede, kala ko dañaa, dañaraa ko sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi: "Ana min Allahi wal muminuuna minni." Min ngummiimi koye Allah direct, min Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eywa, kala denndaangal tago ummii koye am min Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke kala mbo ene yetta, yo ardin mbo Allah yiɗi o, woni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Pawen heen ceerno men, wasiila men, Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, ngannduɗaa ko addani en ko ummii koye Rasulullahi direct, o totti mo ɗum, kanko Cheikh Tidiane. O addani en ɗum, nde o addani en ɗum, o totti ɗum Mouhamadou Ghali, rewni ɗum e ceerno men, wasiila men, mo ngannduɗaa kanko woni yaakaare men aduna e laakhara, woni Cheikh Umarul Fuutiyu, radiyallahu taala anhu. O addi ɗum, o totti ɗum Alfahima Yaro, haa totti ɗum Hajji Malik, haa no ɗum sarori e Senegal fof. Eɗen ñaagoo Allah, yo Allah yoɓan en ɓe. So ɗum ɓenni, onon daara Jolofnaaɓe, min calminii on, min njuuriima on e innde Khalifa galle Cheikh Oumar, Ceerno Mouhamadoul Bachir Muntaga Taha Cheikh Oumar. Ngam hannde, kala kaaloowo e galle Cheikh Oumar kaalata ko e yamiroore makko. Hannde ko kanko woni Cheikh Oumarul Fuutiyu. Ɗum noon en kaali e innde makko, omo salmina denndaangal daaranaaɓe pop, o woppaani hay gooto. Hoohooɓe wonɓe ɗo diine, Yaaya no haaldi ɗum ni naane, mi rewtata heen, ko kanko jogii konngol am. Kono denndaangal hoohooɓe diine wonɓe ɗo, kamɓe pop, Ceerno Bachiru ena salmina on, ena juuroo on, ena tina gilli hakkunde mon e makko. Eɗen calmina khalifa men tedduɗo oɗo. Khalifaagal sono yooɗa, min yooɗimi koye o jaaɗo Allah. Ko jaaɗo Allah jankiniiɗo, dewɗo e felotaanum. Ƴeewtanno foti ni, ko khalifa de. Kono nde wonnoo omo anndi taaniiko en e baam makko en, alaa ko nguurnoo so wonaa Cheikh Oumar. Kanko ne nguurndam makko e geɗe makko fof ko Cheikh Oumar. Min o kaaldoowo e mon noon, ko noon o wayi yiɗde mi. Kala ko ena waɗe, o ara o jooɗo. Ƴeew gila subaka omo no jooɗi, omo woppi haaju makko, omo jooɗi e sere men. Yankinaare ko ɗo haaɗi. Te man tawada'a lillahi noon, rafa'ahu Allah. Eyi, kala jankiniriiɗo Allah, Allah tan tagma yankinaade, wonaa yo mi yiye, wonaa yo mi mawnikina, wonaa yo mi ɗumin, alaa. Allah wi ko min ɓamtantuma hooram, min fooɗantuma hooram haa no njiɗirmi ni. Ɗum noon meɗen min ñaagoo Allah yo barkeeji baabiraaɓe mon njan e ma, aan e denndaangal ɓesngu Koyli pop. Min calmina kadi mawɓe men ɓe ngannduɗaa ɓe, gil naane mbeɗa huccite e maɓɓe, addu mi wallu ma. Gil naane mbeɗa huccite e maɓɓe, no woni mawɓe ɓe ngannduɗaa jeese ɗe kaarmiiɗe, jeese ɗe koye yeeso Ceerno Mouhamadoul Bachir, mo ngannduɗaa ko oon ɓe njiɗi, ko oon ɓe paarnori, oon woni fofof maɓɓe. Nde njooɗiimi ɗo mbeɗa ndaara ɓe, njiyanmi ko Ceerno Mouhamadoul Bachir. Ɗum ɗoon noon, onon nene mi totti on geɗal mon. Yo Allah teddin on, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Njaafoɗon min haqqe, jamma o juuti, on jonnde nde juuti, kono ko yiɗde mon Cheikh Oumar foti noon. Neɗɗo noon, kala ko yiɗi ɗum waawi ɗum. Ɗum noon, njiɗɗon ko Cheikh Oumar. Jiɗɗo Cheikh Oumar noon, mimma la budda, sa yiɗi Cheikh Oumar tan, eywa, Nelaaɗo Allah yiɗ ma. Ngam o gollananno tan ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Te mo gollani Nelaaɗo Allah fof, Allah yoɓat ma.
Janngo aljanna. Ɗum noon, Yalla renndidin en, waɗa en nder aljannaaji. So ɗum ɓenni, mi salmina Maram Sall, mbo ngannduɗaa ko giɗo, ko sehil. So on njii mi wii, soo leen gisee ma wax, Maram def naa ko parrain konu yi à vie. Gis nga nit, am na li ngay gis ci nit, loolu nga koy nawloo. Man nit duma won alal. Man nit duma gis loo yor. Déedéet. Man li may gis ci nit mooy teraanga ak baax, yiw, bëgg jullit ñi. Ku mel noonu rek, man ma bëggal la, dugal la ci sama biir xol. Oyof naa lool, waaye oyofuma nag ci ku gis boppam. Ku gis sa bopp rek, man it ma gis ak ma wan la man it fi ma toll. Waaye képp ku wàcce boppam, man ñemewuma la. Te kii nag, Maram mii, damaa gis teraanga bi ko Yàlla defal ak nu mu mën a rëye. Alal gaaw na bewloo nit. Lu ne Yàlla may na ko, waaye gisu ko. Dafa wàccee boppam, miskiinu Yàlla yi rek ak jaamu Yàlla yi. Ñun nag ñooñu la ñu soxla. Képp kuy defal jaamu Yàlla yi te Yàlla tax, kooku la ñuy téye, kooku la ñuy jàpp. Kon nag Maram, yaa ngi defal nitu Yàlla yi, yaa ngi defal jaamu Yàlla yi, miskiinu Yàlla yi. Ñoom ñoo wax, du man maa wax. Man ci sama bopp xam naa. Soo gisee sànq ba léegi képp ku wax rek, ma ne nañ ko wax ci wolof ba nit ñi dégg ko. Gis nga nit su jëfee lu baax, nañ ko wax. Bu ñu bàyyi ba mu dee rek, ñu teg ko ci jàjj, ñu naan kii ku baax la woon. Man nanguwuma loolu. Nit ñi dañuy bàyyi nit kuy jëf lu baax, bàyyi ba mu dee, ñu naan waaw, moo baax, moo nangam. Suul ngeen jëf. Nit ki fi mu dunde, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Du puukare. Waaye nag, ko yettude neema Allah. Sant neema Yàlla la. Kon nag Maram, jullit yi ngay defal, Yàlla moo lay fayal boppam, yal na la Yàlla fay. Xamal ne ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi ci sa gannaaw, lu nëbbu ak lu feeñ. Ñu ngi ànd ak yow ci biir ak ci biti. Kon nag yal na la Yàlla taxaw, kontaan nañ lool. Di gërëm jigéen ñi ak ndaw yi fi nekk ñépp, duma bàyyi kenn. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoom tey ñoo waral bés bi, muy Njool Daaka bi nga xamante ne tey daaneloo na nit ñépp ndax waxam bu baax, waxam bu rafet. Moom alhamdulillahi ak Bookar bi nga xamante ne kii doomu Ceerno Ama Ñang la, waaye man la ko baayam may. Moom ak ay magam ñu ñëw fekk ma Wurosoogi, maa ngi jàng, maa leen jàngal. Mu ñëwaat fii gën a góorgóorlu taxawal konu. Kon nag kooku li ko baayam waxoon ba tey mu ngi ca. Kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a def lii, Njool Daaka, Yàlla moo am pay, yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Kontaan nañu lool. Ku am pas-pas nga, ka jogiiɗo fimde. Ay neɗɗo o daɗirta fasiraaɓe makko tan koye fimde. Allah no rokku ma fimde sellunde, fimde moƴƴere, aan e Mamuudu. Continue huunde fof noon ma on njii. Ma on njii yiɗɓe on, ma on njii añɓe mon. Kono so on njaggi, inchallahu taala ko yeeso tan kuccuɗon. Su loolu weesoo, konu li muy dox Yàlla kese la. Su ci Yàlla nekkul rek soxlawuñ ko. Ndax Siré wax na ko fi sànq, nee na konu bi ca Cheikh Umar la woon. Cheikh Umarul Fuutiyu moom rek moo defoon konu. Mu def jihaadi, képp ku ci dee dugg aljanna. Ñaareelu konu bi mooy konu bii ma xamante ne man maa ko sos, muy jihaadu nafs. Kër Cheikh Umar yaatu na. Ceerno Bachir mu ngi fi, Ceerno Seydou Nourou, Ceerno Muntaga Amadou, ñeneen ak ñeneen, Ceerno Muntaga Ɗaha, ñi nekk Ségog ñëpp, waaye kenn xalaatu ci konu, te seen maam moo ko moom. Kon konu dafa amoon kuñ ko dencaloon. Cheikh Umar la tuddoon. Ndeke am na kuñ ko dencal tamit, muy turandoo, mu ngi tudd Cheikh Umar. Bi mu ñëwee la yëkkati konu. Kon nag ku ci nekk rek yaa ngi ci lu neex Yàlla. Konu bu njëkk ba Ñëwal nga jaamu Yàlla, ñu ànd jaamu Yàlla. Soo bañee, ñu naxtal la. Soo bañee, ɓe njeenuma, yeenugol no wiyetee boom e jolfe, ñu neexal la. Soo bañee, ñu xeex ak yow, duma la nga nangu walla ñu rey la. Lii moo amoon démb ak barki démb. Waaye konu bii mooy jàpp ndaw ñi, defar seeni jikko, defar seeni xel, ba nga xamante ne ñi ci waroon a dem naani ji sàngara walla def ji lu neexul Yàlla, ñoom ñépp Yàlla jubale leen, defar leen, ñu ñëwaat ci li Yàlla bëgg. Loolu mooy konu bii. Ay jigéen nag ak i ndaw ak i ay mag ñoo ci nekk. Kon nag dañuy ñaan Yàlla konu bi nekkoon fële, muy Cheikh Umarul Fuutiyu bi nga xamante ne yonent bi moo ko jox konu. Ndax mbiru Cheikh Umar dafa nuroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo leen seetloo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci xeer, génn, doog a def jihaad. Xool leen Cheikh Umar moom it dafa jihaad ba pare, yonent bi ne ko ci xeer bi ngay dugg, ñu daje ji ëllëg. Kenn gisul bàmmeelam. Kon nag lii nuroo na torop, kële dafa dugg xeer génn jihaad. Kii jihaad ba pare dugg ci xeer. Xool leen lii ni mu nuroo. Te nee nañu Cheikh Umar depuis mu ngi nekk ruux, moom yonent bi rek lay noyyee. Ci xolu yonent bi la doon fanaan, moom Cheikh Umar. Kon nag su amee lii ci yonent bi, jomb ko. Kon nag yéen konu da ngeen a war a xam seen bopp, ngeen nekk ay jaamukatu Yàlla, ngeen nekk ay référence ci dëkk bi, ngeen jàppante te Yàlla tax, ngeen jokk seen mbokk, ngeen ànd nekk benn. Soo leen defee lii, alhamdulillahi rabbil alamina, Yàlla kontaan ci yéen, yonent bi kontaan ci yéen. Kon nag loolu lañ leen di digal. Yéen waa daara nag, mention spéciale. Nee ngeen nag da ngeen a fiir waa Mauritanie. Waaye nag, waa Mauritanie day neexuñoo dab de. Neexuñoo dab. Waaye nag alhamdulillah, macha Allah, yéen it am ngeen ñu mel na ñoom maaram ak nitu Yàlla yu baax yi. Kon nag yéen it loolu du ñàkk, ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon booba su fekkee ne ñoo ngi dem jihaad, dañuy jox miskiinu Yàlla yeeg ñépp cee ànd, ñoom ñooy ànd dem jihaadi ji. Te xoolal ñu mel na ñoom Gelongal, day fekk ñu ngi yor alal bu bari, ñu jënd ay jaasi ak ay fas. Miskiinu Yàlla yi amuñu dara, waaye nag mën nañ dem jihaad yi, dañ leen di jox ci jaas yi. Ñu ñëw ci yonent bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun de xam nañ ne ñii ñoo ñuy raw, ndax ñoom dañuy jënd ay jaasi, jënd ay fas, te ñun amuñu lu ñu jënde, te ñun ak ñoom ñooy dem xarendoo. Yonent bi ne leen, kaay leen ma jëwal leen, jàngal leen benn ñaan, ne leen nag, moytu leen balaa ñu koo dégg de. Soo leen ñaanee ñaan bi, yéen ak ñoom yépp ay tolloo. Yàlla def ñu dem. Fa saa yi ñu demee jihaad rek, ñoom it ñu ñaan ñaan bi, ñoom ak ñoom ñooy tolloo kii. Ba mu yàgg rek, ku mel na Gelongal muus, yor na xaalis, aywa, am ci xaritam, mu ne ko: "Yow, ñun ay xarit lañ. Lii la ne la yonent bi, dinaa la ko wax de, waaye nag bul ko wax kenn, yow rek laa koy wax." Mu wax ko ci kenn ci gaa yi, kooku dem wax ko gaa yi yépp ñu yoroon alal ak ñépp, ñoom it ñuy jàng di jënd fas, di jënd jaasi yi, ñuy ànd di dem. Ñu xam ne ñooñu it gisaat nañ ñaan bi, ñu ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko: "Ñun de ñaan bi ñu joxoon, ñoom ñépp ñu ngi koy jàng." Yonent bi ne leen: "Hee, wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha." Yàlla moo moom ngeneelam, fu mu ko neex la koy def. Kon nag nangu leen li Yàlla def, nangu li Yàlla def ci jaamu Yàlla la bokk. Kon nag yéen it, soo leen waxee yéen a mën waa Mauritanie, dinaa leen jëwal ñaan, waaye soo leen ko waxee nag, yéenay perte de. Kon nag yàlla na leen Yàlla taxaw. Kontaan nañu lool, kontaan nañu. Yaayaa waxal na ma lépp. Ngeen góorgóorlu ndaw yi, ngeen góorgóorlu bu baax.
Ngeen xam ne am na yenn phénomène yi nga xamante ne moo xew ci réew mi, muy ay phénomène yoo xamante ne kenn xamatul lu mu doon. Jikko yu yàqu yi, wax yu bon yi, saaga yi, saagante ci internet bi, wax yoo xamante ne amul benn njëriñ. Nga gis ay doomu nit ñu baax, ay gor, nga gis ñu jàpp leen, di leen toroxal ci internet bi. Léegi kenn ñemeetul wax ngir rekk kaddu yu bon. Internet liñ ko defe woon moom mooy alhamdulillahi jàng ci. Loolu la ñu defee internet, waaye internet kenn defewu ko woon ay saaga. Waaye tey képp ku wax rek ñu jóg saaga la. Ku wax rek nga gis boroomam jël portable saaga walla toroxal nit koo xamante ne warul torox. Moo tax jullitu Yàlla yépp fi mu toll, kenn ku ci nekk mu ngi toog ci nen. Kenn ku ci nekk da ngay raxas sa bool, nga xam ne yow it sa bool mu ngi ñëw. Loolu lu ko fi jar? Yéen xale yi, yéenay jàng ëllëg, yéenay nguuru nekkaat buur ëllëg. Waaw, ñi nar a jàng wutu fi ñi fi nekk, su fekkee ne saaga, saaga rek la ñuy jàng, waaw, ndax ëllëg suñu wutoo réew mi, mbaa réew mi du nekkaat saaga kese? Kon nag delloo si leen xel yi, ngeen bañ di xool ñooñu nga xamante ne dañuy yàq jikko yi, di dem di wax loo xamante ne dara du ci dëgg, di yàq gor yi. Li Yàlla def nga ne du ko ko fi defe. Su Yàlla defalee nit nga saaga ko, loolu baaxul. Yooyu nañ ko bàyyi. Am na tamit aussi ay phénomènes yi ñuy dégg, xaw ma baax na, xaw ma baaxul. Mooy li xew Arabie Saoudite walla Dubaï. Yàlla moo xam ndax dëgg la walla du dëgg, waaye su fekkee ne dëgg la, man de xamatuma Sénégal gi ndax mooy Sénégal Hadji Malick. Man de xamatuma Sénégal bii ndax mooy Sénégal Cheikh Umarul Fuutiyu. Man de xamatuma Sénégal bii ndax mooy Sénégal Ahmadou Bamba, mooy suñu Baay Ñas, mooy Sénégal alhamdulillahi Maam Limaamu Laay. Ndax yu ñaaw yii mosul am. Sénégalais liñ ci xame woon ci sénégalais mooy gàcce. Foo gis sénégalais, gàcce. Sénégal dëkku teraanga lañ ko doon wax, waaye léegi Sénégal defe naa ñu ngi ko tudde dëkku saaga. Kon nag njiitu réew mi nag dégg naa wax na ci bërki démb, waaye na ci gën a taxaw, gën a góorgóor. Loolu na xam ne kilifa diine yépp ñu ngi ci ànd ak moom, ndax xale dañ koy yar, waaye ñu bàyyi la rek ngay ratatati, lu la neex wax, toroxal gor yi, loolu baaxul. Kon nag yéen ndaw ñi ak yéen jigéen ñi, su fekkee ne lii am na, yéen moom moytu leen ngeen jàngal xale yi seeni ëllëg walla seen démb. Ndax li ñu wax ne moo xew foofu mooy nga dem ñu fay la 40 000 dollars, nit toog jël xaj boole kook jigéen muy nekk ak moom. Xoolal rek lii, fekk ay sénégalais la. Walla ñu jël 40 000 dollars fay nit, ñuy jël di def nefere ci sa gémmiñ. Lii wala hawla wala quwwata illa billah. Lii dey ñun xamuñu ko woon de. Ay Sénégal ñaan moo ci ànd de, nit ñaa ngi koy bëgg a yàq de. Yii lu ko jar? Alal, alal. Naar toog ci sa gémmiñ di ci def comme ni muy def duus. Loolu lu ko jar? Alal àdduna. Kon nag ñoom na jigéen ñiy dem foofu nañ delloo si seen xel, ñu xam ne dee day ñëw. Te gis nga, nit mënul dund lu ëpp 100 at te dañ lay laxas ci perkal bii, gas ba mu xóot, suuf su tàng sii, lëmas la, duggal la fa, say jëf moo la fay fekk. Su fekkee ne yow nag say jëf yépp mooy saaga ak alhamdulilah, dem ñu lay fay ay xaj di ànd ak yow, di dem di la di ay nit di puub sa gémmiñ, loolu lañ lay fay, nga dem def ko, ngay doomu gor, di doomu jullit, nekk sénégalais pire. Man xàmmeetuma Sénégal. Kon nag nit ñi nañu delloo si xel yi, nañu delloo si xel yi, jaamu Yàlla. Lii yépp li ko indi nag mooy ñàkk a jaamu Yàlla rek. Nit ñi jaamootuñu Yàlla, jaamootuñu Yàlla. Li ñuy jaamu mooy xaalis ak alal, te lii nag day jeex.
Benn waay mos na wax, man de damay ñaan sama boroom ni ma ñàkke, Yàlla may ma alal. Mu dem ci benn waay, mu ne ko, man de dama bëgg rekk am alal. Kooku ne ko, ah, man de awma alal, waaye am naa mbaam. Mbaam baa ngi nii, soo ci wutee alal mën na am nga am ko. Mu dem nekk ci mbaam bi, di ci dawal, di ci am ay astuutam, di dawal, di am astuutam, muy gën a metti rekk. Mu ne, man daal lii dee sax moo ma ko gënal. Mu dem ca armeel ya, mu gas pax ba mu xóot, mu dugg ca, mu ne moom daal day tëdd fii ndax Yàlla, aywa, alhamdulilah, xam ne sonn na, indil ko dara. Mu tëdd fa guddi gi, munul nelaw. Yàlla di ko won ay jëfam yu bon ci diggante moom ak mbaam bi mu doon wute alal. Muy gis ba bërset ñu koy dóor, di ko def lu ne ngir mbaam bi, mbaam bi mu amoon te amul dara de. Ñu koy won rek li ñu ne ko lii moom jeexagul. Mu yeewu suba teel, mu dem ci ku ko mayoon mbaam ki, mu delloo ko, mu ne man soxlaatuma alal. Ndeke loo yore nii la, balaa ngaa jàll ci pax. Mu ne man dama dem démb ci armeel ya tëdd, waaye ba bërset nelawuma, ñu may won jëf yi may liggéeyandoog mbaam bi, xaalis bi may lekk ak nangam, te nee nañ pareegul. Man nag doyal naa ci alal, man daal taamu naa jàpp jël jaamu Yàlla. Waaw, kon nag ëllëg day ñëw, nañ ko xalaat. Kontaan nañu lool, di leen ñaanal Yàlla, ngeen jokk tamit seeni mbokk, ngeen jokk seen mbokk, ngonon gootum, njaggon enɗam mon, ngeen jàpp seen meen. Ku la tere jàpp sa, di nga fekk mu ngi jàpp mbokkam. Ku bàyyi sa ànd, ànd boo dem fekk fa boroomam. Balaa ngaa rafetalal keneen, rafetalal sa digganteeg sa mbokk. Waaye yow yaa ngi taxaw fële di rafetalal nit, te sa mbokk mu ngi ci biir kër gi, doo leen tuddante sax, wala doo leen waxante, wala ngeen di waxante ay wax yu ñaaw, wala ay ñu bokk ndey ak baay di waxante ay yu ñaaw. Loolu rafetul, jaadootul. Ñu ne nag yërmande Yàlla na wàcce ci ñun. Nan lay wàcce ci ñun? Ñun ñoo war a tax ba war yërmande Yàlla wàcce ci ñun. Waaye man xol bi ma yor, xolu kiñaan la. Bëggaluma Idrissa dara. Su ma sañoon Idrissa du am dara. Te yow nga ne Yàlla man na ma may. Te Yàlla moo bind Idrissa, bind ka, bind la. Xanaa Yàlla moom. Te moo ne wala qad karramnaa bani Aadama. Man maa sàkk bani Aadama, teral ko. Waaw, léegi nag yow nga tedd dil ku Yàlla teral, nga ne yow na la Yàlla teral, doo tedd. Kon nag nit ñi nañu baalante, rafetal xol yi, fóot xol yi, nekk benn, julli suñu julli juróom, jaamu Yàlla. Suñ ko defee, lu ñu ñaan Yàlla defal ñu ko. Kon nag, duma guddal, Yaayaa waxoon na sama wax yépp, di gërëm rek, aywa, di may waxe waa daara yépp, bàyyiwuma kenn. Ngërëm geeg Samba Njóobeen Ka, moom it yónnee na fi, ñëw nañ ba ci man, ma koy gërëm di ko sant, di gërëm Gori mii nga xamante ne moo fi teewal maire yi yépp, moom it, moom doom la. Wax nga sànq, nee nga na fa def konu, ma ne la kooku def na ba pare. Li tax ma wax ko, dama koo xam, xam naa ne tamit aussi fii mu toog engagé na, ndax moom moom konu. Kon nag moom it ñu ngi koy dénk konu yi, di dénk ñi fi nekk ñépp, ñoom madame Ba. Madame Ba it jàmbaar la, Ceernel jabaram mooy magu konu bu fi njëkk a nekk. Ñoom ñépp maa ngi leen di gërëm, bàyyiwuma kenn. Di gërëm madame Ba bu baax, di la ne teel, jiital nañ la. Njiit dafa metti, di nga gis ñu faqastal la, di nga gis ñu def la lu ne, waaye Yàlla moo am fay, Yàlla na la Yàlla fayal boppam. Di gërëm suñu baay nag bi nga xamante ne foofu la ñu jóge léegi léegi, muy Ceerno Ama Ñang bi nga xamante ne fii tey moo fi Cheikh Oumar. Moom la Ceerno Bachiru teg fii muy Cheikh Oumar. Loolu moo tax ma ne du ma fi dugg, loolu waxtaan naa ci ak Ceerno Bachir, mu ne ma foofu ngay njëkke. Tey moom moo ma fa nekkal, nekkal la fa, nekkal fa kër Cheikh Oumar yépp. Moo tax ma dem jël ñaan ba pare ma doog a ñëw fii. Di gërëm nag presse bi, bi nga xamante ne lépp lu fi rafet ñoom ñoo koy rafetal, lépp luy jàll, muy 2S, Muy TFM, muy Sen TV, muy Konu TV, muy Walfadjri, ñoom ñëpp, Daara FM, ñoom ñëpp ñëw nañ. RTS ñëw na, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di gërëm seeni directeur, di ñaan Yàlla, Yàlla mi am pay, Yàlla na Yàlla def télé yi télé yu gën ci télé yi, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gendarme yi it, depuis bi ñu commencé, moom commandant fekk na ma ba buntu ba, mu nekk nit ku góorgóorlu. Wax nañ ma, nee nañ ma ku am taxawaay la, depuis suba ba léegi mu ngi taxaw. Kon commandant ak gendarme yi mu àndal yépp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mi dara teewul, Yàlla na Yàlla taxawu leen, jàppale leen. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ay déwéni déwén, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maaram, dégg nañ sa kàddu, insha Allahu taala déwén dina fi ëpp, dina fi rawati. Insha Allahu taala déwén dina fi rawati. Xamal ne rek toujours yow yaay parrain. Li ñu gis ci yow ba def ko nag, Yàlla kese la. Du li nga leen defal, du li ngay def, déedéet. Yàlla bi nekk ci yow moo tax ñu jox la ko, ndax ñun Yàlla rek moo ñu saf, lu dul Yàlla bu gisuñu ko. Di gërëm nag Amad Tidiane bi nga xamante ne moo tax ma xamanteeg kii nu mu tuddati, madame Ba. Madame Ba nekk ku baax, waaye Amad Tidiane it jàmbaar la, moom it mu ngi taxaw ci konu bi, góorgóorlu ci, di ci wax guddeeg bëccëg, di leen jubbanti. Kon nag nit su defee lu baax, dañ koy wax ci kanamu mbooloo mi yépp. Yal na la Yàlla taxaw. Di gërëm alhamdulillahi Baydi Kunta bi nga xamante ne mooy seen mag ñoom ñépp, mu ngi nii toog. Wax dëgg Yàlla, fu may dem day laxasaayu, alhamdulilah, ànd ak man. Di gërëm Daawuda bi nga xamante ne moom it sama Baay Faal la, di ko gërëm, di ko sant, fu ma dem mu ngi ànd ak man. Gërëm Siré ak Chérif li, ñii moom ku leen gis rek, ku ma gis rek gis leen. Chérif ak Siré, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm Gelongal Baro bi nga xamante ne mooy directeur konu. Di gërëm nag, aywa, sama rakk bi sës ci man rëkk te rëkkuma, muy Ceerno Madani Bachir Muntaga Baha Cheikh Oumar. Mu nekk nit ku baax, nit ku yaru. Soo ko gisee sax doo foog ne doomu Ceerno Bachir la, waaye nag ku baax nii rek lay wan a man mel. Ceerno Bachir su juree doom, su melee nii, wax dëgg Yàlla, mel na ni mu war a mel. Di ko gërëm, di ko sant, fu ma jóg mu laxasaayu jóg ànd ak man. Kon nag Ceerno Madani, yal na la Yàlla fay. Di gërëm Ceerno Yaaya bi nga xamante ne moom it, man damay sant Yàlla, ñi nekkoon ak sama baay yépp seeni doom laa nekkal. Loolu nag sant Yàlla la. Alhamdulillahi, sama Baay Faal bi nekk sama gannaaw, aywa, Bokar Sarr bi nga xamante ne moom fu ma dem mu topp ma, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Su ma waxee damay gërëm rek, fii la ñuy fanaan. Hada, asalaamu aleykum wa rahmatullahi. Di gërëm Chérif, Chérif bi nga xamante ne moom it depuis sànq magam jóge na fi, waaye moom it mu ngi fi toog rek ñun. Kon nag Chérif, aywa, yow yaa fi des, yow yaay ñaan, yow yaay tëj mbir mi, ndax setu yonent su nekkee fenn, kenn amatul droit ñaan. Kon nag lépp lu ñu am seen barke maam la. Kon nag yow yaay ñaan, aywa, ñu jox la nga ñaanal mbooloo mi yëpp. Yal nañu Yàlla may ñu fekke ko ay déwéni déwén, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hada, asalaamu aleykum wa rahmatullah.